Waaw gars yi, deuxième combat de la soirée, Dioufy Production, grand combat Karbala Feugeula bu Ngor. Deuxième combat ngeen am noonu ci biir géew bi, dox ci diggante Caatu Mari ak Marodi. Ñaari mbër yaa ngi ci biir géew bi, ñu leen di xool ba xam ni nañ ni ñu léegi arbitre bi sifflé deuxième combat. Tey nekk dimanche 16 juillet 2023 fi ci stade Arène Nationale. Ndeysaan, Caatu Mari moo leen wan ginnaaw, Marodi moom ngeen di jàkkaarloo ne le. Mi ngi noonu, léegi arbitre bi sifflé. Mi ngi noonu, arbitre bàyyi na leen wax règlement bi, lim mu nangu ak lim bañ. Di leen wax ne lii dañ koy aaye. Waaw, mi ngi noonu, arbitre bi léegi mu sifflé, dox ci diggante Caatu Mari ak Marodi. Caatu Mari moo leen wan ginnaaw, Marodi moom ngeen di jàkkaar lool. Arbitre bi mi ngi laaj ay siisam ba xam pare nañ. Mi ngi noonu, laaj na ay siisam ñëpp ne nañ ko pare nañ. Arbitre bi sifflé na ndeysaan. Mi ngi noonu, deuxième combat de la soirée. Combat bi ndor naa gaaw. Prix bi rek ñaari mbëri soo nga ni jàppante nañ. Caatu Mari ak Marodi. Marodi moo leen féetee càmmoñ, Caatu Mari moo ngeen di jàkkaarloo nii ndeysaan. Deuxième combat de la soirée. Mi ngi noonu, ñaari mbër yaa ngi ci biir géew bi, ñu ngi leewaatoo. Marodi sànni na ko. Ñu ngi noonu, jàppante nañ ñoom ñaar. Caatu Mari face Marodi. Ñu ngi noonu. Mi ngi noonu, jàppante nañ. Deuxième combat de la soirée. Mi ngi noonu, tey Dioufy Production moo leen fi woo. Jàppante nañ ndeysaan, jàppante na, robante nañ, ñi ngi xeex. Marodi ngi dóor, Marodi ngi dóor ci suuf. Ñaari mbër yaa ngi leewtoo, jàppante nañ, robante nañ ñoom ñaar. Ñu ngi noonu, jàppante nañ, ku ci nekk jàpp nga. Mi ngi noonu, Fass Marodi, Marodi ak combat bi neex na. Caatu Mari daan na ko, Caatu Mari daan na ko, Caatu Mari daan na ko, daan na ko jël bu rëy. Ma ngay bàkku, ma ngay bàkku, daan na ko jël bu rëy ndeysaan. Mi ngi noonu, Caatu Mari daan na Marodi jël bu amul benn werante. Mi ngi noonu, ñu singom moom Caatu Mari. Caatu Mari ngi noonu, Caatu Mari ngi noonu ndeysaan. Mi ngi noonu, mi ngi noonu ndeysaan.